أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم، فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. صدق الله العظيم.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Nee na na ngeen dal dal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, yokk wërsëg, yokk sutura bi. Place bi ñu taxaw nii tey, Yàlla mi dara tawul, Cheikh Gora Seye, Yàlla na ko fi Yàlla ba. Cheikh Gora Seye, Yàlla yokk wërsëg, yokk sutura bi. Man mënuma wax lu bëri parce que Gora Seye ci boppam dafa ma jox boppam. Gannaaw Yàlla yonent bi, ku baax la, ku yaatu la, ku taw la, ñu ko bàyyi Yàlla yonent bi. Beneen bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, surtout entourage quartier bi fii tey, man maay délégué de quartier bi. Baal naa leen ak Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci.
Xam nañu taxawaay bi mu ci taxaw, yéene ji mu ci am, pas-pas bi mu ci àndal, ak laaye biir rek ñeewante gi nga xam ne lal na ko ci Mbàkke Bàlla. Mu nekk koo xam ni suñu lépp la, suñu kilifa, suñu xarit, suñu soppe. Daanaka dina néew benn bis bu ñu dul dégganteeg moom te modestam moo ko sabab. Yal na Yàlla guddal aw fanam te dooleel ko. Bu ko defee, sëñ Ndiasse, sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Ibra Khoudia Mbacke mu ngi fi. Sëñ Moussa, ñu ngi lay dalal jàmm. Bismillah, sëñ Ndiasse.
وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حركة عمال الإسلام. فاختلاف العديد من الحركات الإسلامية، فإن حركة عمال الإسلام حركة تسعى للتقدم البشري عبر التربية وتقوى الله. ومنذ إنشائها فحركة عمال الإسلام تعتمد على أعضاء محترمين من المجتمع المدني. وهدف الحركة هو نشر الرسالة الربانية بكل الوسائل الجائزة، وتسعى الحركة إلى توسيع كيانها إلى العالم بأكمله، وذلك لعملها المتواصل لإبداع منهج الإسلام القويم المبني على السلم والمساحة والاحترام المتبادل في جوانب شتى، اقتصاديا أو اجتماعيا أم ثقافيا.
ولمواجهة تحديات العالم الراهنة في المجالات المذكورة، كما تراعي الحركة جميع الحالات الاجتماعية والمحتاجين بمديد العون كتقديم المساعدة كمواد غذائية وأمتعة ومبالغة مالية. ومن المهم أن نبين تضم كل فئات المجتمع بغض النظر عن انتماءاتهم الجنسية والقبلية والطرقية. وتقييم الحركة يوما فسنويا خصص لأسماء الله الحسنى. Mbokki jullit yi, gannaaw bañ leen nuyoo, di leen sant, di leen dalal seen wàccuwaay, di am kontante ak mbégte, di ñaan Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jalaam, jàmm ak salaam, sutura àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mbooloo mii nga xamante ne si dañoo jug ngir taxawal lislaam, wuuti na ak ay mbooloo yu bari yu jug ngir taxawal lislaam, ndax mbooloo bii kat jóg na ngir jël ndaw ñi ak xale yi, jëmaleeg leen ci yoom ci suñ Borom bi subhanahu wa taala, di dimbalante ak ñoom ci seeni côté jàng, moo xam alquran la wala arab la wala lu mu mën ci doon. Waaye nag objectifu lii nga xamante ne si mooy mouvement serviteur de l'islam, ñu gën leen a xamee ci xarakatu ummaalul islam, gannaaw ba ñu tasaaree li nga xamante ne si moom la Yàlla jox suñ Borom bi subhanahu wa taala ngir ñépp mën koo déglu, ndax Yàlla dafa wax ni ca alquraanam: "Hal ballaghta risalata?" Boobu képp koo xamante ne si gane nga si àdduna, am na mission booy dox. Te nag ci xaraka boobu bokk na ci li muy def di dimbali ay prisonniers, di leen yóbbul ay lekk. Ba pare ki nga xamante ne si moo ko taxawee muy chef religieux Serigne Gora Seye, boo ko laajee mu ne ma: "Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala sukura." Nee na da koy def ngir leen leen te Yàlla rek tax, bëggu ci merci, bëggu ci jërëjëf, bëggu ci dara. Bu loolu weesoo, dafay passé dem ci hôpital yi, ku ci nekk mu jox la li nga war a xam mooy ay don. Ba pare jël xale yi, moom moo taxaw ci ay discours am, moom kenn ci Sénégal, ne boo leen ma joxoon ndaw yi nekk di yalwaan yépp, ma jàngal leen, dundal leen, te du ma laaj état dërëm. Ci loolu nag am na ci fu mu sosoo. Moom mi ngi sosoo ci dëkk biñ naan Ndoj Sëy. Ndoj Sëy, ñi ko dégg, ñi ko xam bu baax a baax bari na, waaye li waral tur bi mooy kii nga xamante ne si mooy Ahmad Makhtar Sey. Xam-xam ba dafa dëgëroon ni doj. Boo xoolee borom xam-xam yi ñuy tudd Sénégal, ñoom ñëpp jaar nañ fa, jàngee fa. Ndax lan? Koo xamante ne si dañ naan la foo mën a jàngee, ñu ne la lii de boo demee ci Serigne Ndoj Sey dina la ko jàngal. Ki ci mel ne suñu maam Serigne Touba jaar na fa, ki ci mel ne suñu maam Seydil Hadji Malick Sy jaar na fa, ku fi mel ne Serigne Abdou Cissé Jaamal jaar na fa, Ndiaye Anta Silla Loo mu Kokki jaar na fa, Ahmad Ndiaye Maagi jaar na fa, ak Mor Gallaay Jaw mi nga xamante ne si moo ko bindal ab yaat naan ko: "Tallaahi, ci kaw suuf gisuma lam yakun minal baraaya, ci kaw suuf gisuma koo xamante ne si am na doyadal bu àgg mel nii ci ragal Yàlla, ci gëm Yàlla, ci am lislaam ak xam-xam." Mu nekk misli Cheikh Ndoj, ku mel ni Cheikh Ndoj mii gisaguma ko ci kaw suuf. Waaye nag si war rasuli, ku dul kee xamante ne si moom la Yàlla yónni, muy xayru xalqillaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee ba gaañu, nee na fa mawtuhu, deewuk Serigne Ndoj, musibatun jallat la dal azmaani, dee la boo xamante ne si musiba la ci kaw képp ki nga xamante ne si yaa ngi dund ci kaw suuf. Ndax lan? Boroom xam-xam làqu na. Ndax lan? Ku am taqwallahi làqu na. Ndax lan? Li saairil ajami wal ahraami. Ci loolu nag ci la Serigne Gora Seye taxaw ngir jëmmal li nga xamante ne si mooy lislaam, li fi maamam bàyyi woon mu continuer ko, di leeralal lislaam bi, di leeral ak ni mouvement bi nekkul ci benn tarixa. Boo ñëwee di nga fi fekk murit, fekk fi tiijaan, fekk fi laayeen, fekk fi xaadir, fekk fi ñëpp. Ñoom ñëpp seen objectif mooy mouvement serviteur de l'islam. Dañuy ñëw pour servir l'islam, moo tax ñu tuddee seen bopp ummaalu l'islam. Kon boog kii nga xamante ne si mooy Serigne Gora Seye, amuñu fayam, ndax moom moo dajali lii lépp. Te ku ci nar a ñëw def ci sa alal, mu daan ne bonus bi nga bëgg fa Yàlla, man maa la ko gën a bëgg. Daaraam kenn du ko jox dara, jumaa ji kenn du ko jox dara, lépp ci poosam lay jugee, daal di koy defaat ci biir. Te moom nag tënkuwul ci benn tarixa, ndax tarixa yi ay turux la rek, waaye ñoom ñëpp liñ fi indi ci lu baax, ñoom ñëpp la topp. Bu demee Cenaba nga ne Cenaba la far, mu dem Touba nga ni noonu, nga ne bu dem Tiwaawoon nga ni noonu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Alaaji Góora, ñu ngi lay beral nuyoo yaag mbooloo mi nga àndal fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi, boo gisee sëriñ Thiénaba jël loxoom teg ko ci sa loxo, ànd ak yow ci lépp loo nekk, da ngaa bokk ak moom wenn yoon wu ngeen jëm. Wax nañ ni sëriñ Fàllu Mbàkke dafa doon génn benn bis, Mu am ku ko arrêté, mu wax chauffeur am na ko yóbbaale. Mu wax chauffeur am ni ko taxawal nga yóbbaale kilifa ndongo loolu di arrêté. Mu taxaw yóbbaale ko. Bi mu dawee tuuti, ki mu doon yóbbaale seetlu ni Sëriñ Fàlloo koy yóbbaale. Mu ne ko: "Ah Mbàkke Balla Aysa, àllaaxira itam de nii rek la." Mu ne ko: "Waaye àllaaxira it naa la fekk ci yoon wi rek. Bu ma la fekkuloon ci yoon wi tey kat, du ma la mën a yóbbaale, waaye ëllëg it naa la fekk ci yoon wi." Xam na ni Sëriñ Canaba xam na ni yoon wi maamam fàkkoon muy àll ba àll wa allahu akbar ci nga nekk, moo tax ngeen tase, mu jàpp la ngay benn nit boo xamante ne ci ñi mu fonk ci li mel noonu ci nga bokk. Ba pare li mu gëm, nga xam ni suñu maam ju baax ji Seydul Mujaahid maam Ahmadou Ndaak Seck, keroog mu demee ba jàkkaarloo ak maam Cheikhu Amadou Ba, ñu nuyoonte, julli ga ko fa jëkk a fekk mooy jullik timis. Sëriñ Gora, jullik timis moo ko fa jëkk a fekk. Sëñ maam Cheikhu Amadou daa di jiital ilimaanam ba mu fa fekkoon. Ba julli gee jotee, mu jiital maam Seydul Mujaahid maam Ahmadou Ndaak Seck. Ba ñu demee nag fanaan ba fajar jot, ñu war a julli suba, maam Cheikhu nekk ci biir génnul, mu bàyyi ñaari imaamam yooyu ba xam nu ñuy doxale. Bi sëriñ bi toogee ba daanaka jant di waaj a fenk, déggul ñu wasifa, mu génn laaj: "Waaye da ngeen a julliwul? Dégguma wasifa." Ñu ne ko: "Ñun kat julleeguñu ba léegi." "Lan moo tax julliwu leen?" Mu ne: "Ah, rek tax naa leen paxtab Yàlla. Lan moo tax ba léegi julliwu leen? Imaam, sama imaam, yow sama imaam bi fi nekkoon, lu tax julliwu leen?" Mu ne ko: "Man kat damaa doyalul woon ci jiite maam Ahmadou Ndaak Seck, ndax bi mu ne allahu akbar gee, Yàlla may na ma ma jàkkaarloo ak kaaba gi di ko xool ba ni may sëlmale." "Amari Ndaak, lu tax jiite woo?" Mu ne ko: "Man kat dama doyalul woon, ndax sa imam bi, bi mu kàbbaree timis, maa ngi dégg bàkkaari jaam yi niñ koy gësame comme mango gu ñor, bàkkaar yi di wadd, moo taxoon ma bëggoon mu jiitewaat." Kon mag ñi fa tabarakallahu ci njàngale boobu ci lañ nekkoon. Mu xam ne nag yoon woowu mu tegu ci nga tegu, yoon wi maamam jàll xàlloon ci nga tegu, muy liggéey ak jaamu Yàlla ak taxawal diine, moo tax mu jox la loxoom fa tabarakallahu. Sëriñ baa ngi kontaan ci yow, di la encouragé. Inni asixu bi sawtin kaana yadfauhu xawfun lima jaa min taatili taalimi. In tubna almasajidu wal awlaadu julluhumu bayna alchawaarici licbun duna taalimi. Yow nag loolu dalu la, da ngaa taxawal jàkk, da ngaa taxawal daara ba nit mën caa génne, mën a taxaw jumaa, nga soog a taxaw jumaa, taxaw it nit di ko faj ba mu wër, ba mën a liggéey, mën a jaamu Yàlla, nga soog a taxawal loolu. Kon sëriñ bi mi ngi lay gërëm, di la sant, di la wax ne mi ngi lay gën a joxaat loxoom. Lépp loo nekk, incha allahu dinañ ci nekk ak yow. La ca des nag mooy mi ngi lay gën a jox lante loxo ak sëriñ Pape Mouhamadul Mourtada mi, ndax moo ko nekkal fii ci Mbuur, di doomam, di xaritam fa tabaarakallaahu. Ngeen ànd bokk même génération, bokk lu ngeen bëgg, bokk taxawaay. Sëriñ baa ngi lay gën a recommandé ak moom, ngeen joxante loxo, ànd liggéey ngir Yàlla ak yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Toogu yëg si léegi nga xam ni ay njabootam ñu ngi ci daara ji di sàkku xam-xam. Ñu ngi sant bu baax itam waa association Sopp Nabi ak waa association Macha Allah. Ñu ngi sant mboolem jullit yi nga xam ne yëpp ñoo fi teew. Juñu naa leen ko sànq, sang bi doon wax sànq, am na lu mu ci feeñal ci alaaqa matina bi nga xam ni moo dox ci diggante sang bi ak ahlu Thiénaba, doon suñu ay kilifa, suñu ay sëriñ, suñu ay wéruwaay. Wax naa leen sànq itam ni bis bi am na sang boo xam ne ca Touba, sëñ Abdou Samad Mbacke Ibnu sëñ Sohaybu Mbacke Ibnu Xadim Rasoul, daf ci taxaw taxawaay bu am solo. Jàpp na ci loxo sëñ bi, yóbbu ko ba ci kanamu sëñ Muntaxa ngir mu waxtaan ak moom ci solos jumaa ji ñuy waaj a ubbi ak tur bi ñu ko jox di les 99 noms d'Allah. Sëñ Abdou Samad yebal fi njabootam di sëriñ Mouhamad Samad Mbacke Ibnu sëñ Abdou Samad Mbacke Ibnu sëñ Sohaybu Mbacke Ibnu Xadim Rasoul. Jot not naa jottali, ndax doomu gaynde gaynde la, ndax dafa wàcce boppam, modeste lool. Mu nekk ni toog, mu ngi ànd ak sëñ Abdou Samad Touré. Moom sax sëñ Abdou Samad moom la ñuy jox kàddu gi, incha Allah mu waxtaan ci mbooloo bi nga xam ne ñoo jóge Touba. Ñu ngi sant itam sëñ Abdou Samad Touré moomee nag, moom itam maamam xam nañu ko, di sëñ Cheikh Aline Touré.
Ak sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye mi nga xam ni ku dégg tur bi, sëñ Cheikh Massamba Diarra Mbaye, xam nga kuy maamam, ak ñi ñu àndal ñëpp ci délégation bi, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Bu ko defee ñu jox sëñ Abdou Sama Touré, mooy nag doon orateur bi ñuy mujjee jox. Sëñ Gora daal di waxtaan ak yéen, dalal gan ñi, ñu daal di jublu ci li ñu fi indi nag, muy julli jumaa bi, muy jaamu Yàlla gi, muy dalloo néegu Yàlla bu sedd bi. Sëñ Abdou Samad, am nañu mbégte lool jox la kàddu gi. Tubaarkàlla, macha Allah.
Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen nuyu ci turu kilifa gu tedd gu màgg, Sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Sëriñ Souhaïbou ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mbooleem njabootu Seexul Xadim gi yëpp. Di nuyoo nuyoo boobu ci turu kii mu jiital ci délégation bi, muy Sëriñ Mohamed Xafis Mbakke, di doomam, di taalibeem, di loxo ndi jooram it. Sëriñ Gora Sëy, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di la jotal nuyoo Sëriñ Abdou Samad Mbakke ibnu Sëriñ Souhaïbou, di sàkku nuyoo bi nga jotal ko mbooleem sa bokk yu baax yu te di nekk ci jotaay bi yëpp, ak mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci jotaay bi yëpp, bàyyiwunu kenn. Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Souhaïbou yabal nu tey fii ci Mbuur ci ubbite jumaa ju tedd jii di néegub Yàlla, te Sëriñ Gora nga taxawal ko ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ bi yabal délégation boo xam ne mi ngi jiital Sëriñ Mohamed di doomam, ni ma ko waxee woon léegi, di taalibeem, di loxo ndi jooram, nga xam ne fu mu teew dana mat sëkk, dana rafet lool ba mel ni sëriñ bi moo fa teewal boppam. Waaye ànd yi ci délégation bi Sëriñ Samba Diarra Mbaye ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñandal ñëpp ñëw ci jotaay bu tedd bii. Sëriñ Gora nag, sëriñ bi wax ne bu nu egsee, kàddu yi ñu seere ci yow day jaar ci yow, waaye dañ koy seere ngir sa bokk yi ak mbooloo mi fi teew yëpp. Sëriñ bi wax ne mi ngi leen di seereel ni Sëriñ Gora xamanteem ak moom mi ngi jiitu jaar ci rakkam Sëriñ Maxtaar Sëy, di nit ku baax, ku bëgg lu baax lool, koo xam ne it wëllëreem la lool, soppeem la lool, ñu jaxasoo lool. Sëriñ Maxtaar moom, relation Sëriñ Gora ak Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou ci moom la jaar. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel ne bi mu jaxasoo ak Sëriñ Gora ak léegi, am na yaakaar ci moom lool, te dëgëral na pas-pasam ci moom, dëgëral na ak jàppam ci moom, ndax dafa gis Sëriñ Gora ay jikko ak ay qualité yu nekk ci moom yoo xam ne lu ci baree bari ñoom ñaar duñ ko nuróole, muy nangu gi jàmm Yàlla, bëgg gi Yàlla, ak lislaam ñor gi mu ko ñor, ak yaatal lislaam ñor gi mu ko ñor, ak taxaw gi mu taxawu surtout donge yi ci wàllum daara yi, muy jàngale ak yar, ak lu mel nii nga xam ne tey moom la ñu ñëw fii teew di ko inauguré, muy jumaa. Sëriñ bi di wax ne it mi ngi leen di seereel na jumaa ji Sëriñ Gora umpalewunte ci ñoom ñaar benn yoon, réerewuñ ci it benn yoon, ndax Sëriñ Gora bi mu door liggéey bi ñëw na fa moom, ñu waxtaan ci lu yaatu, mu ànd ak moom yóbbu ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kullu murit, ñu waxtaan ci, sëriñ bi ñaanal ko ci, jàppale ko, taxawu ko ci lool. Jotaay bii tey it sëriñ bi amoon na pas-pasu ñëw ànd ko ak Sëriñ Gora, waaye ànd ko ak mboolem mbokki jullit yi fi teew yépp. Waaye doon gi mu doon nituk nit ñi, ñu bari soxla ko, moo waral tey mu am ay ngànt yu munta teew ba tax mu yebal délégation. Waaye bu sañoon moo fi teew, waaye mel na ni moo fi teew ndax xelam ak xolam lépp ngi ci jotaay bi. Sëriñ Gora, sëriñ bi wax ne mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxaw gi nga taxawu lislaam, te taxawaay bii doon taxawaay boo xam ne defal nga ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye defal nga ko képp koo xam ne rek doonoon na mu jaddit, daan yeesal liggéeyu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu fi bàyyi muy lislaam. Ndax sa taxawaay kenn umpalewu ko ci réew mi, dimbale gi ngay dimbale nit ñi ci wàllug seen wér gi yaram, waaye taxaw gi ngay taxaw nit ñi ci jamono bu nekk ngir ñu am xam-xam, waaye ngir yarub lislaam nekk ci ñoom, waaye ngir lislaam gën a yaatu, ngir julli ñi gën a xam seen bopp, gën a booloo, gën a nekk benn. Loolu lépp sëriñ bi ne na sa taxawaay yëg na ko ci, mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di seereel mbooloo mi ne ku mat a jàpp nga, ku mat a fonk nga, ndax jikko yi rafet yi daje ci yow, ragal Yàlla gi, maanu gi ak jub gi ak noppi gi nga noppi. Loolu sëriñ bi ne na xolam sedd na ci lool, xelam it dal na ci yow lool.
Kon Sëriñ Gora, sëriñ baa ngi lay ñaanal bu baax, di ñaanal mboolem jullit yi fi teew yépp, ndax ku xam Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou xam ne lii mbiram la, ndax bari na ci réew mi ay jumaa yoo xam ne ay téeméeri téeméeri doomu aadama ngi fay julli jamono bu nekk, te da ko tabax ba mu àgg joxe ko ngir jëmmi Yàlla rek, bëggul kenn ku ko wax, te kenn du tudd genn jumaa. Bari na it ay daare daare yoo xam ne boo ko doon lim daanaka dana xaw a jege 1000, yoo xam ne xaaj bi moo ko tabax joxe ko ngir Yàlla, xaaj bi jàngkat ya fa nekk yépp muy sëriñ daara moo leen yor, yor leen seen dépense, di leen dundal jamono bu nekk ngir jëmmi Yàlla. Kon moom bokk na ci jëmm yi nga xam ne ay royuwaay lañ ci kaw suuf, waaye bokk nañ ci jëmm yi nga xam ne mat nañoo ñaanal sunu borom yàggal leen fi te may leen ak wér. Kon sëriñ bi bu fekkee taxawaay boobu la am ci dibule daara te taxawal ay jumaa, lu nekk mu koy def ngir yaatal liggéeyub sunu borom subhaanahu wa taala bi. Sëñ Gora, yow nga ñëw fekk ko ci loola, taxaw ci taxawaay bu am solo bi, sëriñ bi ne na kon mënul ñàkk mu seereel ko sa bokk yi, seereel ko mbokki taalibe yi, waaye sant la ci, gërëm la ci, waaye ñaanal la, waaye di sàkku ci jullit yi fi teew yépp ñu ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ndax moom ab sag la ci lislaam, di sag ci jullit ñëpp. Ndax Sëñ Abdou Samad xam ne wut benn tariixa, moom képp koy ab jullit rek ñor nga ko, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wala tuhaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Sëriñ bi nag loolu mel na ni da caa nekk jamono bu noppi, dëggal ko, wéral ko, teg ca tànkam te musu ca dellu ginnaaw. Kon roy waay la ci fànn yëpp. Noo ngi lay sant Sëriñ Gora, di la gërëm, di sant mbokk yi ñu fi teew ci jotaay bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kàddu yi dong la ñu jàpp ni moom nga mënoon a yëkkati, ndax ki la yebal di Sëñ Abdou Samad Mbàkke.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yi nga xam ni tey ñëw nañ ci ibbite jumaa ji nga xam ni mooy masjidu asmaillahi alxusna, jumaa ji nga xam ni ñoo ngi ko tuddee 90 turu sunu borom yi ak juróom-ñeent, di loo xam ni jëmmi sunu borom rek lañ ci bàyyi, lañ ci xool. Di itam jumaa joo xam ni dañ ko taxawal rek ngir Yàlla, ndax wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Du jumaa tukulóor, du jumaa séeréer, du jumaa olof, du jumaa naar, waaye néegu sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaala wa hazza kamal. Ma bëgg nag ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci gox bi, ndax gan ñi fi ñëw yépp ak mbokk yi nga xam ni suñuy mbokk bopp lañ, di soppe, di xarit, dañ fee ñëw rek ngir tey nit ku amoon kër gu muy sanc sax ab doomu aadama, ay mbokkam war nañ ko ko teewle, rawatina nag néeg boo xam ne néegu sunu borom subhanahu wa taala. May profitoo ci loolu ci di gërëm kilifa diine yi fi nekk yépp. Ma bëggoon nag ñu ñëw tuuti tey ci contexte Covid bii ñu nekk, nga wax ko xam ne dañ koy wax corona. Ma bëgg rek jullit ñi xam ni ay jullit lañ, feebar bi am na, waaye bëri na loo xam ne itam moo ngi amaale muy tarbiya jinsiya bi ñu bëgg a def ci wàllu école yi, jël sunu xale yi jàngal leen lu ñu naan éducation sexuelle. Ñaari feebar la, feebar bi feebaru yaram la muy corona bi, te Yàlla ñu ci dimbali. Beneen feebar bi feebaru ruux la war a doon, feebaru pas-pas la war a doon. Te jàpp naa ni même bu ñëpp boole woon di ko xeexee du tax mu ñu mën ci dara, ndax façon bu l'islam di xeexee dafa wuute ak ni nasaraan bi ak ni yahud bi planifié pour xeexee ko l'islam. Biñ fi waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne dañ koy caricaturer, dañ koy dessiner dessiner yu ñaaw.
Liñ ci jublu mooy ñoom dañoo seet ni ci terrorisme xeex nañ l'islam ci fànn yu bëri, xeex nañ l'islam ci indi terrorisme pour gàkkal ko, xeex nañ l'islam ci wax naan jigéen ju amul 18 at waruñu ko maye wala nangam ak nangam. Bi ñu demee ba réunion ba xool, dañ ne liy tax a xeex l'islam dëgg, l'islam dafa am jëmm, am ruux, am symbole, muy Muhammad alayhi salaam. Nañ jël Muhammad moomu gàkkal ko, fexe ba jullit ñi ci seen xel ñu commencé ko néewal doole, ñu commencé ko jàppee nit comme ku mel ni man, comme Mouhamadou Mansour, muy nit ordinaire. Fekk ne ab yonent Yàlla la, waaye mooy ki nga xam ni ak atteem mooy li war a doxal àdduna. Kon ñoom gis nañ ni programme bi ñu am yépp, dara munu cee dindi l'islam, dara munu cee daanal l'islam, lu dul jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fexe ko ba ñi nga xam ni ñooy jullit ñi, ñu bañ a jàppeete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa goo xam ni moo leen jaral seen bakkan, jaral leen seen alal, jaral leen seen xol. Moo waral bi jamono yi gars yi di marche, ma ne marche bi ñuy def baax na, waaye tubaab bi yoonu marche yoonu canalisation la. Tubaab bu nee la marchal, amal liberté d'expression, lim ci namm mooy li mu bëgg di yëkkati at bu jot dana ko yëkkati. Ngay marche, yaa ngi dox ci tànku ne lii ngay def saf na ma, ndax le fait que nga di jóg di ko dox di def marche, yaa ngi banaliser yow itam caricature bi ñuy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que marche, liberté d'expression, démocratie, ay baat la yoo xam ne ay ceen la yu ñuy tënkee jullit ñi ak ku ñu bëgg a tënk sa xel. Moo tax booy dox ci démocratie naan liberté de marche, liberté d'expression, nit ñi dañu yeewoogul ci yahud yi nga xam ni ñoo jiite àdduna, fas yéene nekk ñu néew te dominer àdduna yépp. Nan la ñuy def ba créer loolu ñu naan franc-maçonnerie, nga xam ne ku nekkul yahud mën cee dugg? Waaye objectif bi njëkk mooy màbbal diine. Kon ana l'islam? Ana doomi l'islam? Est-ce que stratégie marche wala di dajaloo di wax ci télé yi moo koy kaas? Déedéet, mooy ñu tabax ay doomu aadama, ñu tabax ay jullit, parce que ngëm dara mënu ko màbb. Bu ñu tabaxee ay daara, ci biir daara yi ñu bañ a yem ne jàng alxuraan dem, déedéet. Mooy sa biir kër na nga fa doxal charia yow. Sa biir kër na nga yar sa doom, parce que kenn ku ne am nga liberté sa biir kër nga gérer ko sa bopp. Foofu la commencé. Moo tax éducation sexuelle, bu leen daw, bu leen marche, da ngeen di tardel seen bopp, boole ci yéen a ngi nangu ku marche rek nangu nga ni góor jigéen baax na, nangu nga ni éducation sexuelle baax na, parce que kii nag marche bi nga nangu ne mooy yoon, kooku moo yoonal ne moom xale dafa war a jàng ni ñuy sëyee, kooku moo yoonal ni góor jigéen dafa war a am. Kon yow ci kooku ci yoonam nga dox pour di marche pour lan? Man duma marchal benn état, dinaa toog. Moo tax jamono ji ñuy tabax jumaa ji, am na ñu ma woo, ay jullitu Yàlla, ay naar, ne ma fii jumaa ji ne dañ la koy tabaxal, dañ def valeur 100 et quelques millions. Ma ne leen alhamdulilah. Bi ma toogee ba reculer, ndax man lu may def rek damay toog ma reculer ma dem, parce que dafa am ñaar yu may doxee, mooy wéet naag sama borom te wóor na ma ni moom dong laa bëgg a wéttali ko. Je n'ai pas besoin une personne pour may wéet ak Yàlla, parce que jëmmam ji, tedd ngaayam ji, màggam ji, moom rek laa gis. Moom naan na cap comme fas bu ñu ngalab, amu fu ma jëm. Moom rek laa xam, moom rek laa bëgg a xam. Que nit ñi xam ma, que nit ñi bañ ma xam, que état dimbali ma comme état bañ ma dimbali, soxlaw ma ko. Ndey wuli mi nee na ma ay jamono ceeb biy ñëw ci Covid bi pour daara yi, ma la ko jox ko beneen daara, parce que ki nga xam ni mënta sàmm sama diine, du ma jox ceeb ba di ko lekk, du ma ko def. Bu may deew ak donga yi, fanaan nañ fi fii ci nawet, ci lekk bu tumranke, si coona, jar na ko. Boo gëmee lislaam, gëm Yàlla, da ngay nangu ànd ak Yàlla. Naar yooyu bi ñu ñëwee ne ma dañ lay tabaxal fii, bi ma demee ma ne leen, ma ne directeur bi jël ko, sama benn maam ku ñu naan Fatou Diak, nga xam ni sama sëta moo ko lijjanti. Ma ne leen jumaa jooju jox leen ko ñeneen, ñu ne xanaa da ngaa dof, jumaa ji dossier yi nii lañ toll. Ma ne man dërëm bi ma liggéeyee fii, ma liggéeyal ko ci Yàlla moo ma gënal. Seet leen ñeneen ñu ko soxla, parce que Sénégal diina gi il faut que naar bi dimbali la.
Économie bi, il faut que tubaab bi dimbali la. Loolu fan la tegu? Anak te kenn ñemewu ko wax. Kenn ku si ne yaa ngi am ay calcul yooy def. Li feek jëluñu Yàlla rek def ko sunu wéttal, li feek jëluñu Yàlla rek gëm ko, wóolu ko, dañuy daanu. Amérique nag ak yahud yi ak état Sénégal, parce que état Sénégal, c'est l'Amérique, c'est la France, c'est le monde qui est un état. Adduna bi mooy benn état bu am benn nit bu koy diriger. Nekkul ne président Macky Sall mooy diriger Sénégal. Seen àdduna dafa am ñu nekk ci kaw, nekk ci benn néeg bu ñuul muy chambre noire, nekk ay nit ñu néew, ñooñu ñooy jiite àdduna. Yeewu leen. Àdduna googu nag, li ñu war a def mooy jël Yàlla rek, dëgmal ko rek, wéetal ko rek, pas wéetal ko ci julli rek de, ci sunu xol, ci sunu jëf, ci sunu alal, ci sunuy doom. Mu jaral ñu ñu dee, parce que dinaa leen wax lenn: Amérique dafay politique ak am ak sunu état yi. Feebaru Covid bi am na ñuy dee, ñuy dee dañuy dee rek, dañu war a dee. Ñi war a dund dinañ dund, ñi war a dem Amérique dinañ dem Amérique, ñi war a dem Makka dinañ dem Makka, ñi war a dem France dinañ dem France, ñi war a jàng dinañ jàng, ñi war a ree dinañ ree, ñi war a jooy dinañ jooy, ñi war a xam dinañ xam, ñi war a gëlëm dinañ gëlëm. Waaye lenn wóor na ma ni l'islam du màbb, màbb mukk ci kaw suuf. Wallahi al azim, l'islam du màbb mukk. Kon nag nañ téye pas-pas bi, nañ téye ngëm gi, nañ téye ragal Yàlla gi, ba nga xam ni bu dara màbbal sunu ngëm, bu dara màbbal sunu objectif. Ñu tàmbale nag tàmbale boo xam ne yar xale yi ci gëm, ci ragal Yàlla, ci dëgg-dëgg. Tey li doon tax état du mën a def politique boobu mooy ñun ñëpp ci benn bis kenn bañ a yóbbu sa doom mu jàngi, duñ ko def. Jullit ñi ñooy lay taxawaat xeexaat la. Jullit ñi ñoom nduru lu bari te ñu néew lañ. Catholique bi moo fi ëppi doole fii Sénégal. Dégg naa labbe bi di wax ci jamono 24 naan taalibe yuy yalawaan, parce que bu nee les jeunes, les mendiants, ay taalibe la, sunuy dongo ñoo yalawaan. Man xëy na sama daara ji du ñu yalawaan, waaye bu laajee yalawaan ñu yalawaan, parce que alxuraan lañ bëgg a taxawal, diine lañ bëgg a taxawal. Ñoom dañ leen jox ay budget, jox leen ay alal, moom mu mën a permettre ne day wax ci diine l'islam. Pour lan? Parce que l'islam moo néew doole. Kenn ku nekk yaa ngi sa kër ne sama kër gii danaa ko aar ba ki dara du ko dugg. Ana l'islam? Ana Yàlla? Man de maa ngi koy wax ci mbooloo mi yépp ak ñi nga xam ne xam nañ ma. Bàyyiwuma xel kenn ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Kenn amul kenn ci kaw suuf ak lu mu màgg màgg ak lu màggam gi rëy ma di ko gis, ndax màggaayi sunu Borom bi tax na dara safatuma. Wallahi alazim. Kenn ku ne si ñun nag war nga am teewlu gu toll noonu. Sénégal, damay wax ni bu Yàlla doon politique, troisième lay jël. Sunu sëriñ si ñooy jël P, faw ñu wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël deux, Yàlla jël trois. Wallahi alazim. Moo tax bis bii ñuy màggal turu Yàlla yi di ci bind ay téere, wallahi alazim, ku xam Yàlla xam ni yow soxlootoo ku la gis, parce que doo dara. Waaye xam ni turu Yàlla yi bu tasaaroo, nga xam ni kuy Rahman di Rahim, xam kuy Wahaabu di Razaq, xam kuy Baasitu di Xaabit, xam kuy Malik di Quddus, xam kuy Salaam di Muminu, mu def jeexital. Soo xamee kuy Muminu, xam kuy Muhayminu, xam nga ne yow Covid 19, corona, al Muhayminu haymana ilahiya alal maxluqaat. Ana mu? Ana Yàlla fëglu ak teewlu sa xef yi, sa ruux gi, sa cellules yi, sa neurones yi, sa nerfs yi, sa artères yi, sa veines yi, benn bu ci ne ak circulation sanguine bi, al Muhayminu moo ngi la koy toppatool. Ngay wax Covid 19 pour lan? Ana Yàlla? Yàlla number one rek la mën a doon. Boo ko defee number two aw number three, mu daw. Boo nee Yàlla keneen, mu daw. Yàlla des koy jaamu, des koy màggal, des koy fëglu, dañ ko ameel xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax mu ñëw ci kaw suuf mooy joxoñ ñu Yàlla rek. Buñ ko Nag topp ko, ndax loo bëggul doo ko topp. Sunu sëriñ si dañ leen war a bëgg, ndax dañ ñoom ñoo ñuy wan Yàlla. Waaye buñ leen bëggee ba jaawale ak Yàlla, wala jaawale ne Yàlla leneen la, sëriñ bi moo jiitu, wala Yàlla leneen la, loolu du dëgg te du yoon. Sëriñ sépp dem nañ, ana ñu? Ana ku fi des? Ñun ñii dañuy dem mu neex. Xam nga ñii dee ci Covid bi ak ñeneen, man damay wax ni ku dee, allahumma ixfir lahu warham, yërëm ko. Dee lu mënta ñàkk la, nit dafa war a dee. Nit bu deewul du am sens, ndax ci bàmmeel nga jógee, muy sa biiru ndey, ñëw ci àdduna. Tuuliju layli fi nahaar wa tuuliju nahaari fi layli, tuxrijul xayya min al mayit wa tuxrijul mayit min al xayyi wa tarzaqu man tasha bi xayri xisaab. Mais bi nga jógee sa biir ndey muy bàmmeel, Yàlla dalaa indi ci kaw suuf. Sa biir ndey bi nga fi nekkee, li ngay dundee muy acide folique, mu branché la ko ak lekk ak naan, moo ko yor. Si biir suuf la ngay dundee, moo ko yor, ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kon bi nga nekkee biir bàmmeelu ndey, ndax bàmmeel la, ku judd rek na la xam ne ci bàmmeel nga jóge, mooy tuuliju layli fi nahaar, mooy da ngay jógee ci lëndëm ci bàmmeel, dugg ci àdduna muy bëccëg. Waaye nag da ngeen di demaat ca Yàlla. Li tax ngeen bañ a dee? Faw ngeen dee, faw ñu dee. Te dee sax faf dafa neex. Dee dafa neex ci ko xam luy dee. Mais bàmmeel boobu nag nga xamante ni dañ la ko yoraloon ci àdduna, muy sa biir ndey ñu lay jox lekk, bàmmeel bii nga xam ni mooy bàmmeelu biir suuf, bàmmeel boobu nag jëf amatul, yaay jox sa bopp lekk. Boo jógee ci bàmmeel boobu nag, yaa ngi demaat ci beneen dundu, muy bisu pénc, muy bis bu mujj nag, yawmal aaxir. Bis boobu itam, lekk bañ la joxoon ci àdduna, wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha, foofu amatul fii ci àdduna. Àdduna jox nañ la lekk, bis boo dewee ci bàmmeel boobu duñ la jox lekk. Boo demaatee sa borom subhanahu wa taala du la jox lekk, parce que foofu tam la nga jëfoon rek, jëf yooyu rek ngay continuer di ko dundee, mu nekk lu ñu lay xisaab. Maa ngi jéggalu bu baax Mouhamadou Mansour, di jéggalu mbokk yi su fekkee ni wax naa wax joo xam ni yëg-yëg bi dafa ëpp. Waaye du ma jéggalu nag ci wax ne Yàlla rek ay kenn, du ma jéggalu nag ci wax ne Yàlla rek mooy number one. Jéggalu ma ko kenn. Li may jéggalu mooy ma façon de parler, ni may waxee. Jéggalu ma état ci ne ko nii ngay doxalee, déedéet, parce que état bu ma jàppee daf may tëj mbaa mu rey ma. Bu ma dee dem ci ki ma gën a bëgg ci kaw suuf, jàkkaarloog moom. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.